Ngi toog. Waaw, maa ngi masawu famille yu militante boobu génn àddina, waaye moom Sonko lépp luñ ko yan ci lu tàng lu tuuti la ci moom li mu yan réew mi. 14 morts yi nit ñi di wax ak ëpp na sax 14 morts. Bu génn loo woon xale yi def xale yi chair à canon, lu ñu mu génn raak raak fight 1 2 3 mu def live, ñaari mat million mbaj mu def live. Plus xale yi.
Ah, Xale yi ñu rey xale yi.
Ma ne la moo génnee xale yi bala ca xew xew ca.
Ah.
Waaw, kon nguur dafa yéex a nguur gi nag seen faute. Man li ma meree nguuru Macky Sall mooy tàppatoon Sonko di bay bayal di ko bàyyi muy dem foog ne c'est Dieu sur terre, dem na foog ne town bi moo ko moom. Dañoo yéex a réagir, waaye Sonko damaa jàpp man ne lépp luñ ko teg ci lu metti dagan na, ndax lim ñu teg ñun moo ko ëpp. Kër yi fi daal du ngeen ko wax yéen bu ngeen taxaw di répertorier moom lu ñu ko teg. Waaw, moom a ñana fi ne ñu fi nekkal bari na.
Xanaa waxoon da ngay dox ci ay fait.
Caay fee laay dox di.
Waaw, kuy dox ci ay fait, man naka nga mën a waxee ne ma kër yu ñuy taal amul enquête pour situer les responsabilités?
Waaw, moom laa la waa déggu ma, dama ne.
Mais li ma xam ma wax la ko te mooy ay fait, mooy loo xam teggi woo ko.
Waaw, wuyu ma. dama Waa déggoo ma la wax, teggiwuma.
Militant tan bu ñu rey. Ah waaw.
Waa déggoo ma wax la, dama ne teggiwuma militante, teggiwuma moom li nga ne dañ ko teg, waaye dama ne li ñu ko teg moom fekk ñu kenn ku tëdd nelaw, ndax fii ñu fi opposé bëri nañu. Moom bu yemoon ca opposé bi ñu xam ñun duñ ko teg lañ ko teg, lépp lu nga ne teg nañ ko moom la ñu teg moo ëpp. Donnant donnant la moo joxe ñu fayu fii ñu ko rëkk nag, man naqariwu ma de, fii ñu ko rëkk nii.
Bart neen fii ak 3 mois la fay génn.
Fii ak 3 mois Bart ko waxee noonu, fii ak 3 mois, je te rappelle, élection dina jàll. Waaw, waaye li Bart fàtte li la d'accord ma li Bart wax mooy Ousmane Sonko mii yàgg naa ko wax ci di ko waxal tamit Macky Sall, mooy Macky Sall bu foogee ne noonu dama koy gis nii, yàgg naa wax ne Macky Sall bu foogee ne noonoom yi ñi ngi ci biir APR, ñi ngi ci biir mooy Sonko juum na, noonoom yi ñi ngi APR. Kii Sonko tamit c'est vrai noonu mooy ñi ko wër. La preuve mooy lan? Tey ji Ousmane Sonko yow foog nga ne ci mim réew àddina bi ñu nekk, Ousmane Sonko mi nga xam ne am na lu gaayam di wax ma nangu ko, dëgg la, Sonko moo téye géem mi, moo yëngal. Sonko tey comme demandoo élection 8 heures bu bureau de vote di ubbee 8 heures, 8 heures 10 mu lem carte gi parce que xale yi la yor.
Mooy raison yi.
Waaye du déglu ma.
Ñu koy bëgg a.
Déedéet, loolu du raison yi. Raison yi xam nga mooy lan? Mooy république bi la ñuy sauver, sauver la république mooy du bàyyi Sonko mi ak espèce yu mel ne moom ñëw fitnaal town bi. Foog Sonko dem jàng.
Moom bu faloo dafay final town.
Foog Sonko jàng lan mooy politique, xam lu ñuy politique, lu ñuy opposé woo, doomu ñëw taaw taxaw. Léegi nag moom tey man damaa gisul man Sénégal gii ban homme politique mooy taxaw, ndax Macky Sall moo ko mayoon lii mu am. Gisuma nag man ban homme politique ci mim réew yaay falu 2024 may Sonko muy daagu di zëlle, di périer ak di écarté. Loolu kam moo ko koy defaral? Moo tax man 3 mois yi muy bàtt ne dégg ngeen, xanaa ñu def négociation bi gars yi di wax, xanaa mu négocier ba nangu ne dina régler, dina yaru, waaye bu yaruwul nañ ko yar fii ñu ko teg, nañ ko fa yar. Man de ak lu mën a xew, l'essentiel man li may importé
mooy
mooy bu Sonko bokk, Sonko 2024 bu mu bokk, bu yaroon na fee 2029 mu ñëw, bu jógee bu Yàlla nee na par force na Sonko moo war a nekk, man Yàlla dong laa gëm, bu Yàlla ne Sonko moo fi war a nekk 2024, waaye ñu xam ne loolu dogul Yàlla la.
Kon réew mi nii lañ ko doxalee quoi.
Man de
naan ah man de diw bu mu bokk du bokk. Diw na bokk na.
Waaye de dama ne diw bu mu déedéet.
Maanaam loolu la quoi, Tegul ci ay texte.
Non. Non, Passeman bu ko simplifier noonu.
Qui peut le plus Le moins.
Déedéet, Passeman bu ko oyofalee noonu, bu ko simplifier noonu, parce que simple noonu, c'est que yéen seen problème mooy da ngeen a bëgg mu sell mi, bëgg ko seen biir xol, muy daw seen yaret, seen biir yaram yi, ba nga xam ne da ngeen a gëmm complètement ci ay manqué manqué gëmm yooyu nag ak jay yi nga doon jay sa genre gi ak sa yeneen façon yi mel ne yéen a tax ba mu sell mi foogoon ne il trônait sur le toit du Sénégal, ba xëy suba yeewu fi muy yeewoo.
loolu la ñu
Moo tax foofu muy yeewoo te nag il se plaint pas hein, fa muy yeewoo am na kilim banque ëpp.
Da nga ko fekk, da nga fa dem.
Ña fa dem a ko wax, ma nga sa jàmm, ma nga sa saam, li nga communiqué ya, il est en pleine forme, ma ngay lekk, ma ngay naan, ma ngay zële, ma ngay périer, ma ngay congé, ma nga ca congé. Da ngaa lex yi génn, biir bi génn, léppam génn na. Teint bu baax la yor, mi yor teint caramel la yor. Namul dara di.
Na toog fa mu toog.
Loo tere dem vérifier ko sa bopp? Da nga am jafe-jafe pour dem vérifier ko sa bopp.
Nga ni? Non, man nag xam nga Sonko nag, wax dëgg fa Yàlla, xam nga ne man bu Sénégal xëy na suba dégg na seet naa Sonko, loolu moo war a jaaxal doomu aadama, lan laa fay def?
Bu dee Jomaay la moom du jaaxal kenn.
Ah déedéet, Jomaay nag moom dama ko yemalewul ak dara. Jomaay moom yemalewu ma ko.
Te Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay de.
Waaw, loolu ñoom ñoo koy wax. Xam nga man seen côté boobu intéressé ma, man li may intéressé mooy yar gi ma gis ci Jomaay, homme d'état bi ma gis ci Jomaay, diplomatie bi ma gis ci Jomaay, dama kaa gisul ci lee mu dendal mu sank mu sell, mais dama kaa gisul ci moom. Waaw, léegi nag moo tax ne comme nag.
Te pourtant li ngay wax ci Jomaay yëpp, moom mii la tànn de.
Kan la tànn?
Sonko la tànn def ko leader am.
Waaw, mais kooku moom la, moo xam li mu gis ci Sonko ba tànn ko. Waaye man li ma neex, xam nga man kenn, man xam nga man kenn du ma tànn, man xam nga jom, man ginaaru kenn nenu ma. Yow xam nga loolu. Man ba may xew ñoom xewuñu. Man bokk ma ci ñi kii ñi la ngaamu si ñoom pour am buzz. Man maa bëggal sama bopp Jomaay, falaa yem, point final.
Te yow li ngay wax ni yëpp, Ousmane Sonko bu mu bokk yëpp, ci li nga ko teg rek mooy li jotoon a xew fii te nga jàpp ni bu ñuy imputer la responsabilité daf ci am cër bu rëy. Yow foofu rek nga ko teg, c'est-à-dire foofu rek nga ko teg.
Fi ma ko teg daal fu simple.
Wala da nga xam leneen lu nit ñi xamul li ngay woowee noonu naan ay raison d'état ci moom, ndax da nga xam leneen lu ñu xamul.
Ma ne fi ma ko teg daal, fi ma ko teg daal, fi ma ko teg daal, Pa Ousmane, mooy Ousmane Sonko mu guddi yi ñu toll gënul si ñun. Waaw, gënul ci Sénégal, te man Sénégal dong nga ma ñor. Moom bu gënoon ci Sénégal laa la wax. Ma toog fii wax ko, man Ousmane Sonko, man combat personnel laa doon mëne.
Combat personnel.
Waaw, Ousmane Sonko, man ba may wax ci Ousmane Sonko kenn sañul wax ak ci moom. Boobu napp na ñëpp, déroser ñëpp ba mu des man. Boobu dara xewul, boobu Adji Sarr xewul, da lenn xewul. Man maa ko xool ay yëfam, xam ne kii danger ambulant la. Man Sénégal dong laa bëgg. Awma lu dul sama làmmiñ. Man xam nga yow xam nga ne awma doole. Man xam nga làmmiñ dong laa am, wax rek laa mën. Waaye Yàlla suturaal na ma ba su may wax fi ñu toll nii, xaw ma ñaata vues ngeen am, waaye man xam nga su ma nee det du wax, ñi ma bëgg ñi ma bañ nañu ma seetaan, ndax loolu Yàllaa ma ko may. Comme nag sama kàddu gii bu doon ñaari nit dañ ma déglu, mu am lu mu def ci ñoom. Ma téye sama déggoo ma la sànq, man journalisme militant lay def.
Waaw, loo fent la.
Mu utee, waaw, maa ko créé. Bu utee journalisme partisan bi fa am, man damaa xajuma, maa ko fent parce que man damaa xajul ci ginnaaw kenn, benn leader politique.
Waaw, loolu it yaa ko fent ñaari yoon.
Man dama cee xajul. Man su ma demee ba war dugg ci politique, sama langue bopp laay te fa laa jëm nag de.
Yow xam nga fi ay journaliste partisan fii?
Ñoo fi bari, loolu rek fi ne.
Xam nga rek identifié nga.
Yow moom, yow moom bokk ndax xam nga yow.
Non, man taxuma may wax.
Yow damay jàdd de wala ma ñëwaat.
Man jàddal ñëwal. Man laaj bi du tax maa tax man maa tax may wax laaj bi.
Fii ay journaliste partisan
Man ak fuñ ma mënti farale it baax na.
fii.
Waaw, Mais ñun suñuy père ñoo ñuy àtte, mooy ñoo ñuy xool ni ñuy doxalee liggéey bi, ñuy wax teg nañ ko ci dëgg wala teg ko ci dëgg.
Non, yow sax dangaa farul fenn yow. Yow garaaw nga am faral. Yow non, yow Passeman, su ma leeroon na ci ñee nga bokk, sama fukki xel ak juróom-ñaar duñu xalaatoo sax ma lay rakkoo ba naan maa ngi ñëw say plateau, ndax man nag Yàlla dogal na dama xam nga man namuma lii, namuma bii.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, ba pare xam nga ne man lu fi nit jaay maa la ko ëppale.
Waaw, loolu de am na moom.
Man kuy jaay peegar ma may peegar, man peegar loolu maa benn xale. Nit ñëpp laa xam.
Waaw, dëgg dëgg.
Donc yow dama laa rakkoo, su ma leeroon ne fii côté bee laa, man côté bee sax ñu maa woo, ndax ku ma woo dégg daali démb ak tey.
Te am na fi, yegg na as niveau.
Ñoo fi bari. Xam nga te xam nga li tax li gën a garaaw, xëy na am na si benn ñaar ñoo xam ne ci journaliste yi. Wax naa keroog sama le public bi, je pense que c'était mon deuxième ou troisième numéro, ma ni Macky Sall ak Sonko ñoo yàq administration sénégalaise parce que ñu koy infiltré.
Waay.
Waaye presse bi, Passeman, toi tu n'es pas fier de ce qui est devenu la presse. On a plus la mais le journalisme est mort au Sénégal parce que xamul tax tey jii ñun te man ba may jóg di oser naan damay mener un combat personnel contre Sonko, ndax man waalo waalo laa. Man ndax duma daw, duma arrière, te wax naa ne ba ma Yàlla teralee jox ma li gën ci man, man jàpp naa ne am naa lépp àddina, mëntumaa ñàkk dara man, ndax ñun journalisme ñu bëgg tànn ko.
Oui.
Yàgg naa wax ne journalisme ce n'est pas mon gagne-pain.
Waay.
Man wekkuma ci salaire pour dund.
Damaa yor yeneen i mbir, yeneen ruq yoo xam ne ba ma juddoo ba tey, ndax man ba ma juddoo Passeman, li ma njëkk a lijjanti ba ma comprendre ne gudd naa bakkan, réew naa, li ma neex wax, du ma caga, du ma wëyu, mënumaa jaay sama, du ma jaay yàpp, mënuma ko, su ma ko bëggoon mënuma ko, mënuma sax ba may jànku sax, mënuma mbaraan, yooyu yëpp mënuma ko. Xëy na rafetuma, ñaaw naa, aw ma forme, aw ma nii, aw ma naa. Donc tout ce que j'ai, c'est ma tête ak sama dignité ak sama honneur. Juddum fort laa, xajuma ci yenn yi. Ma xam ne ko je dois par force réussir. Ci laa dugg nag ci yoonu liggéey. Man damaa yàgg liggéey, tout en sachant que journalisme comme métier, journalisme laa bëgg a def, mais femme d'affaires laa man, femme d'affaires. Man damay liggéey di daan sama doole. Yoo xam nga li may wax, damay liggéey di daan sama doole man ba gérer sama indépendance ak sama autonomie financière. Loolu nag jigéen bu ko lijjanti ba pare, moo toog jàkkaarloog àddina, nga xam ne yow tu es à équidistance des pouvoirs d'argent. Man kenn mënumaa jënd, xajuma si kenn, kenn amul sama njëkk, xiifuma, maruma, sonnuma, tiituma. Loolu yëpp nag ba ma daloon sax, ñun ay Waalo Waalo la ñu, dañoo fier. Ma yëy xorom, waaye ba ma xamee sama bopp, ci laa ñu dugg ci ne ni ba ma rek leelee ba pare, ma ñëw jël sama temps na ñëw nekk ci journalisme. Man ma def stage, oto laa yoroon, ndax damaa teel a ñafe liggéey rek laa xam, xaw ma leen loolu liggéey. Mais nag ba ñu ñëwee tey ci journalisme tey, ñu ñëw gis, xam nga avant li fi amoon, Ablaye Wade moo jël quelques journalistes. Macky Sall nag ñëw xadd kaaba ga, def ñii ministre, def ñii nangam. Mais ba ñu dégaat ni la ñooñu dem, ña fa des, ñun suñu xeet gii mbere ba se ceeb bu sew bi, ña fa des ñi ci gën a ambitieux te yaakaaruñu leneen lu dul wekku langaamu ci homme politique bu jàll nga ànd ak moom. Ñu commencé nag daay ne xaaruñu xool ndax ñoom yaa xam mbay ubbi nañu voie yoon. Sonko ñëw na deret ñëw. Boo xoolee au début lii xew xi léegi lay doog a xew de. Sonko ba mu ne deret ñëw, man dong ci journaliste maa doon wax di contre moom, saagakat yi di saaga ci mbedd, mais benn journaliste sañul woon ànd ak moom. Après ba ñu gisee nag ne Sonko am na engouement populaire, ndax Sonko li mu am nag ci nit, man gisuma homme politique fii Sénégal bu ko fi am, amul. Te loolu nag Yàlla moo koy def, phénomène la. Ñu nangul ko ko, ma nangul ko ko, man nangul ko ne Sonko lu ko ya dafa am lu ko Yàlla may. Man Bassirou Diomaye nee na ma bis boo toogoon ak Sonko ngeen nekk ay gaayen, parce que Ousmane nit ku baax la. Ñi ma ko wax bari nañu, waaye man ci fee laay dox, wax nga ko sànq. Je n'ai Waaw, je n'ai pas eu envie de le connaître alors que j'ai eu envie de connaître Bassirou Diomaye Faye, parce que li ma wan la, li ma Bassirou Diomaye Faye wan la, ma toog di ko seetaan ci ay télé, gis ban façon nit la, ma bëggal ko sax, parce que man maay bëgg man.
Mooy li nga gis.
Donc ba ma ñëwee gis ne journaliste yi ñu jékki-jékki ba ñu taxawee gis ne Sonko am na engouement populaire, tout en ayant ñoom ñëpp nag majeure partie bi, moo tax ma ni pour ne pas généraliser, quelques rares ñoo gëm Sonko dëggantaan. Mais yow xam nga ne gëm googu tamit warta feeñ ci liggéey bi. Parce que yow xam nga ne le journalisme est le seul métier qui mène à tout, à condition d'en sortir. Parce que ne mënoo toog ne yow di défendre benn homme politique exclusivement au détriment de tous les autres. Là, on n'est plus dans le droit d'informer. On n'est plus en train d'informer. On est dans autre chose. Te dans autre chose boobu, mais mooy ni dérivé nga gis ku jóg tey ne chroniqueur nga, ku jóg ne journaliste nga. Léegi nag ñu créé ay vocation. Journaliste majeure partie, ku bëgg a siiw, ku bëgg a am tur fii, ñaata espèce journaliste nga gis nga xam kenn musu ñoo toj fenn.
Est-ce que mës nañoo nekk ci rédaction sax?
Voilà, mosuñoo nekk ci rédaction. Bañ ci nekkee tamit ay xorondong yoo xam ne nii tojuñu fenn, ay màggetum koborojo journaliste yoo xam ne tojuñu fenn. Waaye ba Sonko ji ñëwee, ñu ñoo def ko tiir de jógu ci di wax, jàpp ci Sonko ji wax. Nee naa Sonko faleek li dal ko, ndax ku nekk capp, ñi capp, ñi capp sikkim, ñi capp lex, ñi capp lii. Sonko, Sonko, boo bëggee siiw Sonko, ñoom ñu jël défense topp ci Sonko. Léegi nag yooyu bu ñu ko defee topp ci Sonko ji du wax, lu ñu ci doon jublu mooy Sonko ràññee leen. Après bu yéegee ñu taxaw na ko addu kalpe, ñoo nekkoon ci média ba yéeg. Waaye ñoom surtout lu ñu ci gën a am gain immédiat.
Mooy.
Mooy buzz bi, tur bi.
Waaw.
Yow yéen seen plateau bi, gis naa fi ay ñoo xam ne brusquement seen plateau ak yeneen plateau Brusquement léegi, te ñooñu léegi boo xoolee sax ci tarification, ñooñu gën a cher léegi, mooy Pastefien. Booy défendre Pastef, loolu la Yàlla dogal. Boo duggee ci patriote yi, duggee ci Pastef yi, ñu woo la ci plateau télé yi, parce que xale patriote yi ñoo fees dell ci réseaux sociaux yi ñu yor digital bi, ñoo fa ne. Boo bëggee siiw, bëgg a bës, bëgg say vie tëb, jëlal kaddu gi, ñëpp leen xàmmee. Te léegi Sénégal mu yàqu-yàqu goo xam ne boo ne Sonko mu sell mi moo baax, ñu tàccu la. Boo ko laalee, man dong, seule personne, man maay taxaw ne Sonko mu ñaaw mii, ñu may ñu nekk ay 10 000 dama saaga ndey, waaye ñu ngi may seetaan. Alors am na ñeneen ñoo xam ne ku taxaw ne bu ñu identifié ci jéppi Sonko, kenn du la seetaan. Waaye man nag, lu tax ñu loolu ma am ko, dama fi nekk 23 ans te xam nañ ne Sonko defaruma, moo defar ñeneen ñi. Waaye léegi loolu yëpp moo yàq presse bi. Parce que xam nga Passeman lijjanti ko dina jafe. Xam nga lu koy lijjanti.